Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Samay mbokk sénégalais, fii feebar bi ñuy wax Covid 19, lu nekk dégg nañ ko ci. Ñenn ñi ne ci ab ay laboratoire lañ fabriqué virus bi, tas ko ci àdduna bi. Ñenn ñi ne Yàlla moo fi indi feebar fii pour punir ñu. Lii dëgg, Yàlla rek moo ko xam. Waaye de man de li may conseiller sama bopp, di ko conseiller samay mbokk sénégalais, di ko conseiller àdduna bi yëpp, nañu gën a protéger wu rek, yokk ñaan yi. Loolu rek moo ñu mën a musal. Kenn mënuñu musal ku dul Yàlla subhanahu wa taala. L'essentiel ñun nañu def li ñu war, lu des ñu bàyyi ko Yàlla. Yàlla na Yàlla musal nag ci feebar bi, jële ko fi tamit ci lu mu gën a gaaw, yóbbu ko foo xam ne luy dund amu fa. Yàlla na Yàlla nga ñaan yépp, amin. Samay mbokk sénégalais, nañu wax encore ci suñu lii di xew suñu dëkk bi fii, maanaam problème mu suuf. Suñu guide religieux yi, ustaas yi, imaam yi, bien que yéen a ngi def seen liggéey, jërëjëf, waaye war ngeen gën a waxtaan ci problème suuf bi am fii ci Sénégal. Nu muy mel nii, nu muy continuer nii, boo leen ci waxul, dina toll fenn foo xam ne rëccu dina am, fekk c'est trop tard. Kon nag leen ci wax. En ce qui concerne politique bu Sénégal fi tamit, nañ ci wax. Da ngay seetaan ñenn ci télévision bi, nga jàkkaarloo ñuy wax, nga xam ne la ñuy wax ñoom xax xam nañ ne la ñuy wax du dëgg si ñoom, teguñu ko fenn. Ay samay mbokk, nañu ragal Yàlla, bu ñu ragal doomu aadama ndax li ko Yàlla teg, wala bu ñu nangu ku ñu ger ba bañ a wax dëgg. Samay mbokk, nañu ragal Yàlla. Ñun ñëpp bés danañ mës a taxaw suñu kanamu borom. Avocat du fa am pour ñu défendre ñu, suñuy jëf rek mooy ñu défendre. Yàlla na Yàlla teg ci yoon bu baax, amin. Lenn dinaa leen ko wax te wóor na ma, gis nga kii di président Macky Sall ak ñi mu àndal, tànk li ñuy tracé pare wuñ ci, élection du am fii ci Sénégal. Loolu moom lu ma wóor la. Ñu ngi tracé di def lu leen neex uniquement pour préparer élection locale yi. Tant que pare wuñ nag, duñ ko organiser. Loolu moom mun naa leen ko waatal. Ah, pour terminer, comme d'habitude rek, ñu wax ñii di ngi jiite fii ci Guédiawaye, mooy le maire Aliou Sall ak ñi mandal, ngir Yàlla ubbi leen ñu suñu armeel yi, ñu am fu ñu suul suñuy néew. Pikine fees na te Yoff dafa sori. Ñun del ñu ngi leen koy ñaan, xaw ma leen di empêcher pour ngeen ubbi suñu armeel yi. Ah, xam naa ne moom lu rëy la, waaye dimbal leen ñu ubbil ñu suñu armeel yi. Yàlla na Yàlla def jàmm fii Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullah.